Ñett ak am na nga may bés.
Ñett ak langal. Ah, pourtant ça va de boobu.
Loolu dafa dijj.
Ah, daa dijj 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 yooyu.
Je te jure, ngand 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 ngand, musuma gis lii.
Yii. Xarit, yow nag mooy kooku di doon naan tey la la Yàlla doon xaar, yow nag tey rek la la. Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah. Oui ma chérie, ça va?
Maa ngi si jàmm.
Ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Maa ngi si nga ni kaa la andi.
Déggal loolu yow.
Toujours.
Waatal, ñëwal, lu xew?
Xam tëj bunt bi.
Tëjal bunt bi balaa yàqkatu kaay di dugg si.
Tëj naa.
Waa kër yi yooyu lañ
Maa ngi si. Bëgguma kenn ku ma juge nag.
Ku la fi jugé xarit, ma bloqué fépp. Ñu maa ngi yow kese ñu continuer cas bi. Luy loolu, ku la fi jugé ma bloqué ko, moom mooy dem waaye yow doo dem. Ñëwal.
Baax na. Man dama divorcé.
Waaw.
Mais bi ma divorcé nag, après ça sama far bi ma amoon noonu, amoon naa, sekkoon naa ak moom quoi. Mais maa ngi fekk ak moom, moom nag yorul awra góor, may besti.
Awra lan la yor, jaam?
Jaam kay. Jaam pro max yow. Léegi nag maa besti damay sekk ak moom, sekk ak moom. Après dama mujjee yaatu nag. Duma la fen. Léegi man ak moom ñu séparé wu. Après ma xamante ak benn waay boo xamante ni jëkk jabaram dafa gaañu. Mu am ak moom ñaari doom. Waa ji bëgg maa takk, mu nekk waa ju sérieux nag. Bëri yërmande. Genre le papa idéal quoi, le mari idéal franchement.
Ndeysaan.
Mu ne Voilà, l'homme idéal, Voilà.
L'homme idéal daal. Dans tous les sens.
Mu ne man bëgguma caaxaan, dama la bëgg takk. Nga nekk sama yaay doom, xale yi dama woowee maman, tu vois.
Ndeysaan.
Fekk dafa ñëwoon fi vacances, mais on s'est connu dans la dernière semaine de leurs vacances.
Ok.
Mu dem, mu gisante nañu, mais mosuñu am intimité ak yooyu. Xam nga ñoo soog xamante, mënuñu am loolu.
Dëgg la.
Léegi bi mu demee, mu ne ma, mais moom may bés yi dafa nekk nit koo xamante ni dafa bëgg jigéen wu téye boppam.
Waa.
Te xam nga expliqué woon naa sànq fii moom Khoudia Badiane. Léegi.
Bayaalu Xuja Badiane, waa.
Bayaan Khoudia Badiane. Léegi instant bi moom dafa ñëw. Léegi ma ne moom comme wax na ma waxu sëy, nee na ma dans 2, 3 mois day ñëw bëgg takk. Ma xamante ak benn chirurgien Sénégal fii. Mu fay ko xaalis. Waa ji opéré ma pour ma tëjuwaat.
Ok, defaraat sa cër yi daal, waaw.
Defaraat ko waa. Ma ne ko man bëgguma nag may génne deret ak yooyu ndaw ak yooyu, non non, man naa seere rek bu baax. Pour waa ji bañ a sib.
Ok.
Parce que dama ko def. Waa ji démb la ñëw. Bi mu ñëwee démb ci suba.
Waaw.
Guddi gi ñu gisee.
Waaw.
Gisee takk nañ sëy bi de.
Waaw.
Xam nga sànq pour max laa la waxoon.
Waaw.
Bés ki awram bi gore dina. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Parce que man dama ko defoon juste pour ma bañ a comprendre, su ma xamoon du ma ko def, parce que certes yaatu woon naa, mais pas yenn yaatu yi quand même.
Tey nga dee de.
Parce que affaire am bi mu ngi ngande, musuma gis lii bu ma jógee sama ndeeg baay.
Hee.
Bés man instant bi dama traumatisé.
Ah, man mi je suis traumatisée à ta place nii, wóor na kii maye. La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Bés yaa ma yokk stress.
Ah xarit nag, mu fi mu ne ni ñëpp a stressé pour yow, wóor na kii maye, ñëpp a stressé pour yow. Yow nga dem def affaire bi lépp pour nga ñëw souffrir yow tey nga tey rek ngay ci. Waaye waa ji la mu ñëw yëpp yow, ma chérie, waa ji kañ ngeen xamante?
Bu ñu xamante mu ngi tombé, je pense ay octobre daaw la woon.
Tey nga dee de, octobre daaw bi.
Octobre daaw, mais man ak moom suñu xamante dernière semaine seen vacances la woon. Moom doomam yi. Donc jotuñu flirter pour ma xam quoi, essayé wu ma. Ba pare nekk nit ku sérieux, mooy nit ñoo nga xamante ni
Waaw, doo xam nooy testé marchandise bi.
Yooyu xam nga, merci.
Waaw, doo xam nooy testé góor yooyu nga xam ne daal duñ la may benn accès. Doo xam fooy jaar ak ñoom ba xool lu ñu ngemboo.
Parce que moom dafa njool, macha Allah, jantal. Mu ne ma man.
Yow newoon naa la ñu njool yi yu gudd la ñuy yor.
Waaw.
Ah, baax na. Ba may wax du dangaa
tudd. Mais dama foogoon ni mënul ëpp.
Ñu ci bëri du ñëpp.
Kële moom maa day taal. Mais gis naa lu la.
Waaye foo ko gisee te takk gi am na waaye foo Waaw, mais foo ko gis?
Takk nañ. Nee naa la démb la ñëw, démb.
Waa, noo def ba xool marchandise bi?
En fait démb la ñëw, démb si suba si. Léegi man dama liggéey woon bi ma wàccee noonu. Après nag moom, man ak moom ñu gisee, mu ñëw sama kër. Comme takk nañ ba pare, après ñu nekkoon sama néeg, nekkoon fa flirte.
Di flirter, waaw, comme takk gi am na rek ngeen di xaw a
Laalu ma ko nag, mais affaire bi laal na sama. Ay man fu ma jëm.
Yow de ay, waaye ñaata ngëb la maye yow?
Ñett ak am na nga may bés.
Ñett ak langal. Ah, pourtant ça va de boobu.
Loolu dafa dijj.
Ah, daa dijj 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 yooyu.
Je te jure, ngand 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 ngand, musuma gis ci.
Yii. Xarit, yow nag mooy kooku di doon naan tey la la Yàlla doon xaar, yow nag tey rek la laa ilaha, laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Ba si demb ci guddi nelawuma.
Yaa yey bañ a nelaw nag xarit, nii lii noo koy gisee di nelaw? Parce que danga naan lii bu duggee ci man, lii buy dugg ci man, ah, fépp lay teppiwaale.
Damaa rëcc, man xaw ma ku ma defaraatal lool bi. Te moom médecin bi daf ma newoon.
Nee na bés si doone ñii ñuy testé, man damaa wax testé leen ba sonn xarit. Man testé leen dama ko wax ba sénégalais yëpp nee nañ man maa yàq jeunesse bi. Man loolu dama fépp laa ko wax. Testé leen, def naa ci bi, dinaa ci defaat vidéo parce que foog naa ne duggagul. Damay wax ba sonn. Waaye ku ci déggul yii rek jël surprise yi. Kii mu ngi nii, bu testé woon du dem defaraat kii wam, du dem di ñawaat ndaw naka taatami ba tax King Kong ñëw ne ko waaw kay, xam nga kii, waaw kii moom boo nee baadoola moom awraam ba moo baadoola kay.
Bëgguma reetaan.
Booy reetaanee kay, waaw merci, yaa ngi ree sa musiba la xëy rek nga dee.
Médecin bi daf ma newoon danga koy teel a def su fekkente ni moom xam nga ni day ñëw d'ici 4 mois. Comme waxante naa ak moom ba pare, sama famille yëpp xamante nañ.
Yow sa question bi loo ci nar yow sa question bi nga posé loo ci nar yow kii rek leen.
Léegi xoolal, médecin bi ne ma da ngay def, boo defee. Après il faut nga bàyyi au moins minimum 3 mois, comme ça affaire bi mën a wér normal normal.
Waaw.
Bés ma def ko semaine boobu, sama waa kër ma ne leen damay dem mission, xam nga damay dem mission sama jegee des fois.
Ok.
Ma ne sama waa kër damay dem mission, ma dem sa clinique ba. Fekk daf ma yónnee woon xaalis. Xam nga ñun suñu aada, góor bu lay takk da lay may jëndal valise yére ak ay lépp li ngay soxla daal, li jigéen bi soxla dara koy jënd.
Ok, waaw.
Léegi mu yëkkati xaalis bi jox ma, mu ne ma dangay commencé jënd ndànk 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 ngay dajale le temps que may mariage bi di kii. Man ko waaw. Parce que xaalis bi man ma tàggu ko ne ko damay dem mission, fi may dem amul réseau. Xam naa ne ay 2 jours yooyu après su ma duggee si ville bi naa ko woo. Mu ne ma waaw. Ma dem def opération bi, fekk sama waa kër xamuñ sax man maa ngi fi nii ci ville bi. Ma nekk clinique ba ba génn, jël chambre d'hôtel, nekk fa quelques jours ba mën a dox normal, ma ñibbi sama kër. Parce que déjà souffrance boobu rek ba ma si amee, ndax affaire bi dafa metti, coono bi, souffrance bi. Ba pare man xam nga lan moo ma traumatisé ba ci sama mariage. Première fois bi ma ku góor ki dindee sama ndaw. Ki ma takkoon. Ba si guddi googu dama daw waaj ba sama bopp bi dugg si booru supp bi.
Kon yow da nga sëyoon?
Dama sëy ba divorcé.
Waaye yow sëy ba divorcé, léegi lu jaroon ngay defarwaat sa taati?
Dama sëy ba divorcé, mais mariage bi yàggul. Ba pare li ma divorcé toog sëyu ma yàgg na. Parce que moom bi muy wax ak man daf may naan instant yow moom xam naa instant bi foofu moom xat na, delluwaat na place bu yooyu, xam nga.
Moom moo lay wax yooyu noonu?
Waaw, moom moo ma ko doon wax.
Yow tamit nga ne ay bu awra duggee day réer te gàcce la, xaaral ma dem defarwaat.
Réglé wu ma te kii ndeysaan dafa nekk ku baax, bëgguma mu raw ma. Bés man sama première fois nga xam ne sama ex jëkkër bi ma doon jël, ni ma sonnee, di ma doon daw ba sama bopp bi te booru supp bi la dugg.
Vite en besogne kay, Yàllaa la ko tax a wax, je te le fais pas dire, Rokhaya. Nen tu es allé vite en besogne. Non, dafa xam nga rek, xam nga gàcce la ci jigéen, wax dëgg Yàlla gàcce la ci jigéen, góor dugal awra, awra ba daal di réer, loolu moom gàcce la, nga wax ko ou pas. Waaw, ku góor ki mooy andi, ku góor ki dugal, nga koy laaj ba xam dugg naam duggul. Waa si, yooyu gàcce la ci jigéen nag, awra bu rëy moom nañ waxante dëgg, gàcce la ci jigéen. Awra dafa war a xat, ku góor ki dugal, ana bi seere ko foofu, waaw, foofu daal di toj, muy am ay aller retour yu am jom, loolu ngay sentir neex neex, ah, sinon autrement tu peux pas, ma chérie. Fu mu ne nii nag, tu vas passer à la caisse.
Affaire am bi da mel ni.
Ah.
Dama tiitoon rek, mais su ma defaraatul woon moom du si sib dara, affaire bi mu toll nii ak man ni ma meloon avant.
Waaw, mais loolu xamoo ko parce que testé woo woon, xarit. Yow daal test bi daal nga faillir daal, yow foofu nga failliré. Lii yëpp yàq sa xaalis, dépensé si xaalis, def ci lii yëpp pour demaat dundaat coono gu rëy a rëy rëy.
Ak métit bi encore.
Ak mitit bi encore, merci, parce que yow du defaraat ndaw pi xaw ma ndaw yooyu artificiel yooyu, yow dañ kaa defaraat ba mu koddaaral delluwaat comme na woon fa woon. Yii xarit, demal ba wuy ma, boo tëddee ba pare ñëwaatal, dégg nga? Nga nettali.
Billaay, man kii dina ma rey rek.
Ah xarit, du fii nga kay jooyee de, wuy ma, wàccal ci suuf, du ma nangu nga fiy jooyee. Wuy ma, wàccal gaawal. Yee, jooyi kay du fi, wuy ma, bul jooy fenn. Yow jooy yi nga nar a jooy, économiser ko, maa la ko ñaan, économiser ko ba nga dem ba ca kër ba ca néeg ba noonu, jour bi ngay tëdd. Waaye foofu nga yow yaa war a jooy.
Man dafa bu may séq ak sama borom kër.
Waaw.
Allo. Allo.
Waaw.
Ma ne bu may séq sama borom kër, damay faral di saw lu bari. Man loolu laa xamul pour lan la.
Dangay saw lu bari, cela veut dire yow awra bu duggee dafay aller retour rek nga looral foofu yépp.
Non, même pas, mais day neex ba may saw daal.
Ah, parce que femme fontaine nga, ma chérie, danga xamul sa bopp rek.
Ah ok, loolu.
Femme fontaine nga moo tax te, n'est-ce pas, yow neex-neex rek ngay sentir.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Déggal loolu ak woyu kii, maa ngi moom a yem. Femme fontaine la, loolu du benn problème te loolu du saw, ma chérie.
Ah.
Parce que boo ko xeeñtoo amul xet. Amul xet, amul couleur.
Amul benn xet.
Waaw kay, amul xet, amul couleur, loolu du saw, sa ree yi lay jóge. Damay dul nag, xaw ma dama koo liiroon, mu ngi noonu. Du saw, ma chérie.
Insisté naa ba sonn nag pour jot la moom.
Waaw, dégg nga loolu. Waa léegi jot nga ma, xamal ne du saw. Femme fontaine nag, te yow lu raar nga am, loo xam ne jigéen ñu bari amuñu ko, te lu doy waar a ngi noonu di daanu daan yéen yéenay te newoon naa sama waa live privé, newoon naa leen ngay saw di ngay daanu di saw, ñam ngeen boobu. Gis nga affaire yi, mbaa booy saw daanu bi day ñëwaale.
Billaay, lu neex sax.
Oya, wuy ma xarit, wàccal ci bëccëg lañ ne, wàccal bu ma yóbbu ci level yooyu. Kii woyu la. Aca wàccal gaawal, bisu. Ii, yow ñam nga loolu yow. Ah ah, ma noppi. Allo.
Allo.
Oui, ça va, ma chérie?
Allo.
Bokkuñu nationalité.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Bokkuñu nationalité.
Ok.
Cool pendant un an et quelques mois. Moom daf ma waxoon ni ko daf ma takk, daf may takk. Bon, dëgguma olof bu baax, damay góorgóorlu rek.
Waa, góorgóorlu, dugalaale ci tuuti français biir néeg bi rek nga dul wax français.
Ok.
Waaw.
Du coup, on était en couple pendant un mois et un an et quelques.
Waaw.
Il m'avait promis qu'il va me marier et tout. Il a parlé avec ma famille, mes sœurs, mes frères, tout le monde, mes parents qui sont ici et tout. Et moi aussi, il m'a présenté à sa famille, ses amis et tout. Du coup, ñi nekk en couple, ñu gisante de temps en temps, ñu gisante. Après, bu ñu commencé di soqante.
Waaw.
Waaw, wax takk bi, il ne propose plus ça.
Ah, depuis nga commencé di ñamanteeg moom daal la waxatul waxu takk.
Waaw, waxatul wax takk.
Waaw.
Su ma wax yow affaire takk bi foo koy toll? Il me dit waaw, xaaral rek, xaaral rek ñi gën a xamante. Pourtant début bi Moom daf ma ni woon moom ay affaire du bëggul xaar, moom kilifa la et tout, bëggul xaar. Voilà, ñi xamante vite fait, après moom takk rek la bëgg, takk rek la bëgg.
La bëggoon.
Mais bu ñu commencé, waaw, la bëggoon. Bu ñu commencé soqante rek, mu wàññi wax takk bi.
Mu daw deuxième, waaw.
Exactement. Après man aussi ma xam ni ko man koy mettre en pression, du ma takk. Ma bàyyi loolu, ma bàyyi ko rek ci xelam, mooy góor. Donc moom si décidé takk ma rek, daf may takk.
C'est ça.
Man ma reculer wax boobu. Ma bàyyi ko ak xelam. Après un certain moment, macha Allah, man Yàlla may na ma ay papier fii, xam nga sama numéro fu mu nekk.
Gis naa ko, waaw.
Voilà. Après bu ma amee papier nag, ma commencé di góorgóorlu, di liggéey tuuti. Après instant, benn instant moom dafa ñàkkoon liggéeyam. Amul liggéey et tout. Man ma yërëm ko. Parce que otam bu ma yoroon, otom bi dafa paanoon. Après man ma yërëm ko, ma jox ko, ma ni ah, vu que man am naa quelque somme te yow xam naa si situation baaxul et tout, xaaral rek ma dimbali la, ma jox ko quelque somme pour moom mu réparer voiture am. Ma jox ko somme bi, mu réparer voiture bi. Après man ñu nekk loolu rek ba benn instant ma xam ne moom dafa changé.
Waaw.
Ci même mois bi, gars bi mu changé. Su ma ko woowee pour mu jël ma, problème la. Su ma ko message tamit du répondre samay message.
Ok.
Ah, après ñu dem ba benn moment, man ma découragé, man tamit du ma ko woow, du ma ko wax, du ma ko message, du ma ko def dara. Boo même pas une semaine, man dama toog, dama julli rek, ma toog xool sama TikTok, ma gis benn xale bu jigéen ak moom ñu def mariage.
Waa.
Fekk moom waa ji dafa takk te man xaw ma, il m'avait rien dit en fait.
Waa.
Après man ma woo ko, ma ni kon yow da nga takk? Mu ni, après mu commencé di reetaan, mu ni ah, foo gisoo loolu? Après ma ni ok, man duma la wax dara, mais félicitation rek laa la koy wax. Après man ma coupé sama téléphone, def sama doy gume, jooy ba sonn. Journaux bi, soirée bi yëpp dama jooyoon, dama.
Attends, waa ji ku siiw la wala kenn xamu ko?
Non, siiwul, siiwul.
Ok.
Voilà, siiwul.
Waaw.
Siiwul, du sénégalais daal.
Ah, du sénégalais.
Déedéet, du sénégalais.
Ah, ok.
Ok. Après ma gis, après man ma jooy sama gume et tout ba sonn. Après ma xalaat ni ko, après si après laa xam ni ko moom bu mu takkee jabar.
Merci Ñima.
Am na léegi 3 mois, am na léegi 3 mois, dafa tombé juste ak moment bu ma ko joxee xaalis bi pour mu réparer oto.
Eh.
Wallahi.
Da nga bëgg a wax xaalis bi nga ko jox pour réparer oto bi, moom la takkee jabar?
Ah, man kay xëy loolu laa xalaat. Après démb man ma woo ko, ma ni yow, man de sa wax takk, sa affaire takk jabar métti ma, mais xaalis bu ma joxoon pour réparer sa oto.
Kii mooy
Man maa la joxoon, waaye léegi remboursé ma sama xaalis.
Waaw.
Loolu rek laa bëgg ci yow. Mu ni ma ah bon? Ma ni waaw. Mu ni dëgg la ci yow? Ma ne waaw, remboursé ma sama xaalis. Xam naa am naa droit quand même di la wax nga remboursé ma sama xaalis. Man maa la joxoon, waaye léegi joxatuma la ko, remboursé ma sama xaalis. Mu ni mais ok, envoyé ma sa RIB. Ma envoyé ko sama RIB, ma envoyé ma sama xaalis bi.
Xaalis bi ñaata la woon?
Mille et quelques euros.
Bon, fu mu takkee, dëkk ba wala fii nga may woowee nii?
Fii, fii, fii.
Bon, loolu mënu takk jabar, loolu dafa ndaw li nga ko jox noonu, loolu moom fii moom. Ah waaw, comme delloo na la ko rek. Waa, léegi luy problème bi?
Sama problème mooy li ma def ni baax na wala baaxul?
Li nga ko ne mu delloo la sa xaalis.
Waaw.
Xarit, xam nga ne boo jëliwu jiwul xaalis bi, boo ko jëli jiwul woon, man capable naa dem jëli ji xaalis bi ma moomul.
Waaw.
Capable naa ko woon de, waaw, ragaluma loolu.
Yow boo jëli jiwul woon xaalis bi parce que mu trahir la, tëddee la, trahir la, dem takk sa morom ba pare ba nga jël sa xaalis.
Wallaay ba
Kii comme kii ni mu ko waxee, mottalee ko takk gi pour la yaay doomaraam yow.
Ba pare, wallaay, ba pare man bu ma divorcé ba léegi dama tey sama bopp, moom kese laa joxoon sama bopp.
Du gis nga loolu.
Ah, mu def ma jëf ji, métti na ma loolu.
Métti na, métti na kay. Dafa métti ci xol.
Wallaay.
Ma ne ko dafa métti ci xol de. Yenn yi trahison yi góor ñi mën nañ ko, yu salte yi góor ñi dañ koo mën. Waaye moo tax yéen, man chaque fois damay wax ba sonn, ñi nga xam da ngeen divorcé, nee naa leen yéen a gën a mën a téye seen bopp que ki nga xam ne duggagul ci sëy. Yéen a war a gën a mën a téye seen bopp. Merci Khady Dambal, parce que yii la góor ñi di def.
Wallaay.
Bon, kii du sénégalais, sa africain la, mais góor ñi boo di xasee ba divorcé, góoru africain boo xasee ba divorcé, comme bi yorotoo sa ndaw, yorotoo sa dara, ñoom daal jàpp nañ ne yow le premier venu da nga kaa war a jox sa bopp.
Wallaay, alors
Loolu tam dafa salte daal, góor ñi niñ koy defee. Moo tax jigéen ñi aussi bu ñu leen jekkoo duñu leen baal si. En tout cas courage ma chérie, massa, métti na, tu as bien fait, dina la yar aussi ba keneen bu ñëwee, tant que alxayri gi ba dugal ba ñu ne la takk gi am na, ba ñëpp confirmer ne la takk gi am na, doo joxewaat sa bopp, n'est-ce pas?
Mais loolu moom kay dafa leer.
Moo tax nag moom dafa
Xam naa bëggoon rek moo ma kiyam rek ëppoon doole.
Billaay ndeysaan, billaay.
Bëggoon rek moom ëppoon doole. Man dama gëm Yàlla, damay julli guddi, damay julli guddi, damay wóor. Dama gëm Yàlla.
Ndeysaan.
Mais xam nga rek seytaane moo ma bari doole rek, te fe man apparence am rek moo ma kii, moo ma trompé. Góor gi boo ko gisee da ngay yaakaar ni sérieux la, du wax lu bari tout le temps. Dama koy kii rek.
Mii kër la.
Voilà, damay wax ne kii dafa sérieux te du wax lu bari et tout. Ni yéen ñi du ma ko def.
Ndeysaan.
Mais bon, xam nga.
Massa, àdduna amul solo. Waaw, trahison yàgg na fi bii pa dalay gën a yar rek, gën laa tax incha Allah keneen koy duggaat dina, ça me plaît parce que keneen, bon, ça me plaît, façon de parler, keneen kuy ñëwaat di duggaat ci yow dina la gën a respecté parce que dina xam ne jigéen bu responsable, bu respecté sa bopp nga. Waaw kay, mais instant yi bul jooy de, parce que jour ba loolooy andi après rek ngay def, waaye rongoñ du génn. Bàyyi ba jour ba nga doogay jooy, boo pare nga andil ñu ko, ñun ñu topp kaa. Ñun moom wax dëgg Yàlla dañuy topp kaa. Allo?
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ma chérie, maa ngi si jàmm, dindi sama voix bi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man de sama mag moo amoon ex jëkkëram boo xam ne ñoom ñaar dañoo defal su.
Waa xarit, doo dindi écouteur yi wala haut-parleur yi nga def?
Dindi naa ko de.
Waa kay, léegi lii ça va, ñëwal.
Léegi sama mag ex jëkkëram la, mais ins bi dafa amaat beneen jëkkër.
Waaw.
Léegi nag da daan déggante ex bi, mu koy enregistré, di jël audio yi daal di ko partage famille bi, ku nekk mu koy envoyé.
Waaw.
Sama mag ji moom xamu si dara, sama ngi sëy ex bi. Sama nag xaw ma dama ko war a wax ne ko mu bàyyi déggante bi muy dégganteeg moom, parce que daf koy enregistré ay waxi bon ñoom ñaar. Avant muy amaat beneen jëkkër dañ daan daje, buñ dajewaan na dañ daan gisee. Après yooyu yëpp ñu siy waxtaanaan nag. Sa ins bi nag mu ngi wër ci famille bi. Man na dama xamul ba xam dama war a wax sama mag ji ma expliqué ko.
Bien sûr que danga ko. Yow foo gisee loolu yow? Fu audio yi fuñ fuité?
Audio yi daf koy envoyé.
Kan moo koy envoyé audio yi? Ku góor?
Ex bi mooy, waa, ku góor ki mooy jël, moom du ko envoyé sama mag ji de, day jël audio yi ku ne mu di ko envoyé. Léegi nag man nag loolu neexuma.
Laa ilaaha illallah. Mais wax ko sa mag ji mu xam moom tamit mu arrêté.
Mu comprendre parce que mu ngi doog a duggaat ci sëy sa bëgguma mooy loolu daal, bëgguma mu am problème ci mi si jëkkëram bi bees ji sa kii daf ko bëgg.
Waaw, moom ba mu nekkee ci kii mu bëgg nii ci la nekkoon di wax ak kële wala?
Non, avant kii di ko takk.
Waaw.
Avant kii di ko takk, ba mu nekkee si sëy bee, ba mu tasee si moom lañ commencé di dégganteeg moom, mu koy enregistré. Affaire yooyu noonu daal di wax ne moom da daa amoon ba mu nekkee si sëyam moom. Da daan am ñeneen ñu mu doon génnal ay copains nag. Léegi nag bañ divorcé nag, ñoom ñaar nag ñuy wax ay appel yàgg di waxtaan, mu koy expliqué fi mu jaar, affaire yooyu ba mu nekkee sëy, waxi ñàkk fayda daal. Léegi nag ku góor ki nag dafa jël audio yi nag téye ko si téléphone am, di ko envoyé ku nekk mu envoyé ko. Sa jëkkëram ju bees ji mun na si jot.
Ah, mun na ci jot. Loolu moom wax ju yàqu la parce que lii raam ca ñag bi la jëm. Wool sa mag Bi nga wax ko ko. Balaa jëkkër ji di ci jot, parce que ñoom ñaar ñëpp buñ ko yëgandoowee, sa mag bi mun na faa jaar xaru. Wax ko ko.
Ku góor ki woo naa ko sax ba wax ko ne ko da nga war a arrêté li ngay def, nga war a arrêté audio yi, ku nekk yaa ngi koy envoyé audio yi, man mu ngi sama téléphone. Mu ne waa fu woote yàq sama der, wax ne man lii moo tax mu jële mu jógee fa. Man tamit ma wan nit ñi, ma setal sama der, moo tax may envoyé audio yi. Ma ne ko mais yow li nga war
Sa mag ji daa nekk di yàq deram.
Mu ne ma sama mag ji dafa nekk naan ko yor ko woon ba muy sëy ak li tax mu jógee si sëyam beeg sa nee na alors que du loolu.
Kon ex si jëkkëram la.
Waaw, ex si jëkkëram la, am na ñaari doom.
Jëlal audio yi, jarul sa wax, jëlal audio yi nga transféré ko directement sa mag ji, nga toog déglu ko.
Baax na wax, ok, merci.
Te nu mu gën a gaawee nag, ma chérie, bul sax xaar, boo wàccee nii ngir Yàlla ak yonent bi, woo yónnee ko sa mag ji léegi léegi.
Naa def.
Mu lijjanti lii.
Moo ko wax, dama ko doon dina wax di mooy kii.
Non, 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 waxu ko, ma chérie, parce que lii, non, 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 parce que loo ko gën a nëbb mu, parce que moom bu yëgoon lu xew kon jéem na koo lijjanti, mais bu yëgul lu xew mënul def dara.
Mënul def dara sa day waxtaan ak moom sa moom du waxtaanee ak moom, day jël di ko enregistré, di ko ne mu di ko envoyé.
Moo tax nag wax ko ko, ma chérie, wax ko ko.
Ah non, merci.
Voilà, je t'en prie, ma chérie. Ih. Allo? Allo?
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
D'accord, léegi man dama lay expliquer, man sama jabar dafa réer.
Luy loolu?
Yaa ngi may dégg? En fait man dëkkuma Sénégal. Bari.
Dindil haut-parleur bi xarit, dindil haut-parleur bi.
D'accord. Allo.
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa nga ne sa jabar dafa réer.
Waaw, léegi man xam nga dëkkuma Sénégal, bari laa dëkk. Léegi dañu programmé woon def mariage vu que nekk nañ depuis 4 ans ensemble, ma nekkoon sax sama meilleur ami. Léegi ñu def mariage, bëgguma nekk Sénégal parce que bëgguma ay nit yu bëri. Léegi ma di woon dañuy def mariage bi, mariage su passé, après ma ñëw Sénégal, après ma jël ko. Léegi man ma xaritam bi ma doon wax ne ma que ne kii nekkul nit bu baax, affaire yooyu noonu, mais vu que amoon naa complicité ak moom, ma di garaawul, du ma déglu wax. Léegi bi ma ñëwee Sénégal, sama yaay ñëw ma wax sama jabar day sol ay yére olof kase, dafa yiw, dafa baax, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ne d'accord, baax na. Léegi jour bi ma koy jël, ma seetlu ne que ne biir bi dafa gàddee, affaire yooyu noonu. Léegi ma wax ko ko, ma ni ko sa biir bi dafa xaw a gàddee, lii nii c'est pas normal, vu que man genre damay def étude infirmier, affaire yooyu noonu. Ma wax ko ko, mu ne ma lii nii dafa feebar bu mu nekkee xale. Ma ne ko d'accord, léegi genre est-ce que suba dañuy ànd si hôpital bi ñu xool, ñu mën ko dindi, affaire yooyu noonu. Ñu ne ko waaw. Si ëllëg sa ñu yeewu, mu sol ne ma maa ngi ñëw. Boobu ba tey laa ko gëj a gis. Ma wax yaayam, wax yëpp, ñu ne ko ne gisuñu ko. Xaritam muy àndal moo ñëw wax ma ne ma que ne moom nekk dafa jël ëmb.
Ndekete moom yére olof yi mu doon sol yëpp, c'était pour camoufler biir bi daal.
Si dëgg dafa jël ëmb. Man su fekkee ne sax day daw, da daw, amul problème, mais dama koy wax soxna Cissé la tudd moom, dama delloo sama 1 million 500 yi ma ko joxoon si dot bi, après buy daw mu daw.
Soxna Cissé, delloo xaalis jàmbur bi. Soxna, lii noo ko mënee? Soxna Cissé, delloo xaalisu jàmbur bi yow, 1 million, 1 million 500.
1 million 500.
Dellool 1 million. Yow moom war nañ laa laaj 1 million 500 jàmbur. Waaw si, parce que soxna baadoo la nga. Ah mooy soxna, lii noo ko mënee? Soxna, nga ëmb ba sa noppi, yow ñam nga wala ñamoo?
Non, man xam nga du man su ma gisee benn affaire boo xamante ne xam ne boo ko ma damay laajte. Dama ko gis rek ma di ko si biir bi dafa gàddee, affaire yooyu noonu, bu ne ma dafa feebar.
Kon yow da ngaa takk waaye ñamagoo, ñamagoo yow.
Non, man maa ngi di soog a egg Sénégal depuis 3 jours.
Soxna, jëkkër ñamagul de, 1 million 500 la joxe te ñamul. Soxna, delloo xaalis jàmbur te nga wut dem si sa baayu doom. Xale jigéen ñi, lii la la, lii la la. Waa ji jox la 1 million 500, nga ne ko dindeex yaag sa famille. Sa famille kii, famille am ay complice la ña, parce que soxna, mën nga ëmb ba sa biir bi ron nii, ëmb ba sa noppi te sa famille yëguñu ko. Sa famille ay complice lañ.
Nga ëmb ba sa noppi nga dem di sëy ak benn waay. Waaye soxna yow, soxna yëfu dof sax la dem, parce que ëmb ba sa biir bi ron nga ñëw pour dem sëyi ji. Waaye yow, kuy moom ëmb bi te sa jëkkër ñamut? Waaye lii pour lan la? Kuy moom ëmb bi te sa jëkkër ñamut, soxna? Loolu laa bëgg. Soxna Cissé nee na nga tudd yow moom, nangu naa ñu joxe sa tur. Pourquoi 1,5 million jàmbur yi delloo ko, nga dem yaa xam foo jëm? Parce que lii yëfu doomaraam nga, yëfu doomaraam kes nga fi def, soxna. Xarit, ma bloqué ko. Xarit, sa kii bi jàll na, dégg nga? Soxna moom dina la delloo sa 1,5 million. Soxna doya, soxna, dellool xaalisu jàmbur laa wax. Soxna, dellool xaalisu jàmbur, dangaa baadoo la. Ëmb ba pare, ëmb bay waaj a accoucher, dem dugg ci sëy.